Asalaamaaleykum mbooloo mi ak ñëpp ñuy déglu. Dañu ma sante wala ñu ñaan ma wala ñu digal ma wala sax ñu ordonné ma ne naa wax ci Adja Soukeye Diop.
Adja Soukeye Diop nag, wax si moom yomb na, yombul.
Elle est multidimensionnelle, c'est-à-dire moom facette yu bari la ëmb.
Soukeye Diop, Yàlla dafa def mu nekk juddoo ci Mbaaw, mag ci Mbaaw, yoroo ci Mbaaw, def ci Mbaaw loo xam ne mën nañu wax ne am na ñoo lu ñi ko def barewul, ndegam am nañu ko def ak am nañu ko mën a def, barewuñu.
Su may wax ci moom dama ci sawar ndax dama dund ak moom, te moom yu ñu seq. Waaye daal li ma gën a mën a wax ci moom mooy que maire bu baax la, maire bu ñeme liggéey, maire bu am tur ci li mu doon def.
Ko loxo bi dafa woyof lool, dafa woyof de. Joxe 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 daal moom la xam. Ma Soukeye lu mu am joxe na ko, lépp lu mu am joxe na ko.
Yaa Soukeye, ba ma koy xam booba man mii tuut tànk laa. Ñu nga dëkk fële ci tefes, muy jaay akara foofu. Su ma daan dem pour jënd akara, mu ne ma: "Yow de du ma la jaay, dama lay may." Foofu laa ko jëkk xamante ak moom. Su ma ñëwee mu wax ko sama yaay, mu ne ma: "Ah waaw, sa yaay la de, war na la mën a may akara." Mu nekk koo xam ne dafa yàgg di liggéey. Yaa Soukeye liggéey rek la xam, xamul leneen.
Jigéen ju nangu woon liggéey la, bëgg a liggéey tamit, ku yaafus rek la bañoon.
Ñaari facette la laay wax ci li ma gën a attirer sama attention mooy bi ma duggee foofu, dama remettre en cause sama bopp. Je me suis dit que man day dama yaakaaroon na jàmbaar la, mais du ma jàmbaar, parce que moom bu ko neexoon à cet âge là mu wax ay doomam ku si nekk chaque mois nag ma indil nangam, mais déedéet, dafay xëy heure bi mu daan xëy, 5 heures du matin, c'est pas commencé nekk ci liggéeyam. Te boobu bu ko neexoon sax mu toog, même bu ko ay doomam joxoon, bu ko neexoon mu toog, mais mu nekk ci loolu. Boo xëyee di ko gis, da nga naan man day war naa fasaat jom, yow mi ko gën a nekk ndaw. Mu nekk ci loolu te et tout ça pour lan la woon? Pour dimbali en quelque sorte beneen facette bi, nit ñi.
Dafa masa bañ ku ko yóbbaale ci dara, du góor du jigéen. Daf ma daal faral di wax na ma: "Ndongo, jigéen baax na, góor baax na. Lii bon ci àddina mooy faa tollu wala tàllal sab loxo o naan may ma. Man day ñaanuma Yàlla tàllal ma loxo kenn naan kaan may ma." Boo seetee nag nga xool njabootam, macha Allah, ay jigéen la ëppale ki ay góor. Te boo seetlee jigéen ñi ñoom ñépp, macha Allah, am nañu jaar-jaaru jàng wala jaar-jaaru liggéey. Te boobu yombul, waxuma ci Mbaaw, mais yombul ci Cap-Vert, yombul ci famille yu lébu seeni doom di dem di jàngi ci. Mais nag ku xam jaar-jaar maam Soukeye, xam jaar-jaar maam Baboucar Cissé mu noon ilimaani raati bu Mbaaw, nga xam ne ay nit lañu woon yu am ouverture d'esprit. Dama daan wax ne dafa xawoon a jiitu sax seen jamono.
Bàjjen Soukeye ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Mu doonoon jigéen ju mën góor, ku nangoo sonn. Bàjjen Soukeye mboq la jëkk jaay, di ko soq. Boobu ab ceeb amul léegi comme ni tey. Soq ko ba mu set, gar ka def ko ceeb, di ko jaay nit ñi ñu ceeb, di togg ak ceeb lekk, mu neex ba dee. Booba du tey. Mu dellu di akara. Booba demagul ci njaayam ganaar, muy akara di jaay.
Ba yàgg njaayam ginaar génn, muy jaay ginaar, di élever, di jaay ginaar yu ñor, di jaay ginaar yu ñorul, di jaay ay nen. Am ab tool sa Njaxiraat, daa fa bay soble ak laaj. Si moom laa gisee si Sénégal, si moom laa jëkke gise bokk ku bay laaj si Sénégal, muy bàjjen Sukkay. Man ñii nag si ñi ko daan jëndal aliment si laa bokk. Daanaa dem ba Tëngéej si Saliou Ndour di ko fa jëndal poisson fumé par sac. Bu ma jëndee ab tonne, ñu def ko si poos, ñu indi ko si kër gi, mu riime ko fële sa àll sa guy sool, teg ko fa di ko mélangé aliment bi, di ko jox ay ginaaram. Fu mu yëkkatiwaan ginaaram mu diis gan te daaw joxe produit boobu, produit bi bariwul, ndigéem amoon naat bariwul woon.
Exemple la, modèle la, modèle jigéen boo xam ne bii dafa bëggoon Mbaaw, te lu mu am jox na ko Mbaaw. Yéen dégg ngeen fii liggéeyam ci élevage. Waxuma ay góor de, waxuma sax ay jigéen, mais ñi ko fi jëkk a def fii ci Cap-Vert gi barewul. Njaxiraat gi ngeen di dégg te ñépp di ko dégg, ñu bari ci moom mi lañ ko dégg. Te nag dafa teel a génn tamit ci loxo ay waajuram, parce que expérience bi mu am ci biti, am ko Ndakaaru, am ko foo xam ne fi ànd na fa ak maam Baboucar Cissé ba muy gëstu ji xam-xam ak yépp, tax na mu am ouverture d'esprit bi.
Mu bokk ci jigéen ñi jëkk a fël. Mën naa ko tuddee une femme entreprenante, parce que li mu yoroon entrepreneur la, entreprise la woon. Ndax jigéen bu demee ba jënd oto uniquement pour entreprise bi, mu di ko jëndale aliment yooyu, déjà la voiture était un moyen de développement. La voiture R4 bi mu amoon, loolu moo ko fi jëkk def ci Mbao. Te bu mu fi jógee ba tey gisatuma benn jigéen bu ko def. Moo fi jëkk jënd oto pour service am, jënd ko pour luxe, jënd ko pour wanewu, da ko jënd pour liggéey. Ndax R4 boobu, man mii sax mas am na benn bis ba mu jënd aliment, ànd naa ci, yàgg na tuuti. Donc maire la moo xam ne bii dafa nu jiitu. Dafa am ñoo xam ne bii ñoo jiitu seen époque. Maire bi ci la bokkoon, dafa jiitu li mu doon xalaat boobu, ñun yeggaguñ ci.
Benn bés mu ne ma: "Man de Mass, dama am lu ma bëgg." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Dama bëgg def élevage." Ma ne ko: "Élevage? Ah, élevage de moom baax na, xaaral dinaa la ko toppatool." Ma dem service ba sélectionné 25 pondeuses. Boo dama pondeuse yi xam boo di sélection, da ngay seet ci seen kii trois doigts bu kii rek nga xam ne c'est de bonne pondeuse. Ma sélectionné ko 25, indil ko, mu def ko ci kër gi. Bés bu xëyee rek for lu mat 20 nen ak 25 nen. Ah, lii kat baax na kat. Ma ne ko nag: "Léegi xam nga nooy def, naa la commandel ay ganaar." Ma dem ut des prêts à pondre yoo xam ne da nga leen di yar foofu sa élevage ba nga xam ne peut-être un mois rek leen dese pour ñu nen. Ma sélectionnel ko si, utal ko si à peu près une centaine, mu jël. Mu nekk si loolu, nekk si loolu. Après mu jënd terrain fële si Njaxiraat. Ba mu ko jëndee, mu def fa poulailler, ñu fay dem di vacciner foofa ganaar yi ak benn soldat. Amoon na benn soldat bu newoon foofu si kër ga ku ñuy wax Jóob. Ñu fay dem di vacciner ginaar bi yàgg, mu ne ko: "Yaa Sukkay, gi nga fii dafa xaw sore, mën nga def élevage foofu si Mbaaw, mooy gën a jege." Ne waaw. Mu ñëw defar fii élevage. Élevage bi ba tey poulailler yaa ngi fa sax. Mu def fa élevage, di fa yar ginaar. Su ma commandé man ay cuuj, ma commandel ko, ma commandé 1000, ma commandé wàlla ko pour mu bañ a fay ay taxes. Mu kii mu jege, ma boole ko ak Jourdain sax, ki daan fournir poussin yi, di ko fournir ay poussin. Après ma dem en stage en Israël, ñibbisi, ñu installé ma benn couveuse bu mag, 49 000 œufs. Alors ma nekk nag léegi nag amatul du too jëlee poussin faneen, fii laa la koy joxe. Ma koy servir ay poussin, di ko servir ay poussin. Dem na si ba nga xam ne daanaka presque moo gënoon nekk éleveur bi gën a mag fii si, waxuma Cap-Vert mais Sénégal. Demoon na si ba jënd ñaari camionnette yoo xam ne moo ko daan serviral ay nen hôpitaux yi. Daan dem na si bay servir hôpitaux yi ay nen.
Na si yooyu yëpp di ko def. Dafa dem a dem a dem nag ba mu xam ne léegi doole ji mantu ko, muy xiir doom si doom yëpp nag. Marème rek si moo ko si jël si loolu. Après Marème jël relais bi di continuer di def élevage.
Da daan jaay ay nen, ay ginaar. Nen yi moom sama loxo ta ko tegoon. Amoon ay xale góor yoo xam ne Pikine lañ daan jóge, marché Zinc wala Sandaga. Bu ñu ñëwee, man maa leen di livrer nen yi chaque jour. Ku nekk am nga ci semaine bi daal jour booy ñëw jël ci ay nen. Boo ñëwee, ma pointé la seen nombre bi nga jël, ma pare def ko ci carnet bi. Semaine prochaine nga ñëw verser xaalis bi. Boo ñëwee jox ma ko, après man ma jox mère bi mu yóbbu ci ay compte am. Ay chaise am tamit yi mu daan loué, yooyu yëpp sama loxo la daan jaar. Xam naa ne daal jigéen ju baax la woon te nangu liggéey tamit.
Fii Mbaaw, ku fi wax ganaar, yaay Sukay moo tax. Bu fi bu boo au départ moom rek moo ko fi doon def. Donc nàmpal na ci waa Mbaaw, jigéen ak góor ñëpp ñoo ci yem. Ku fi jaay ganaar léegi rek, au départ ci yaay Sukay nga ko jëlee. Yàlla dimbali woon ko ci nag, ubbi ko ci bunt bu baax a baax, mu xam ko nag, daan ci def lu baax, ndax li dal ñenn ñi dalu ko ñu ci dal, ndax da ci doon liggéey ba Yàlla ubbi ko ci bunt, mais taxul mu bew. Li ko ci Yàlla jox, wërsëgal ko ci, da ko daan dimbalee nit ñi ba ñëpp xam ko. Ganaar yaay Sukay, ku nekk dégg na ko ci Mbaaw. Loolu li ko may mooy li mu ci daan def, ndax boo déggoon da ko wéetoo rek, xëy na yooyu yëpp du am.
Jàmbaar la woon nag, jàmbaar gu jigéen ju mën góor la, masula toog. Yaa Sukay masula toog.
Soukey Diop du li tubaab di wax n'importe qui ci Mbaaw, ndaxte mën nañu wax ne mook ñëpp bokk. Ku bokk Mbaaw, dëkk Mbaaw, saxo Mbaaw, saxo ci Mbaaw, xam nga ne yaag Soukey Diop yéen a bokk. Lan ngeen bokk, fan ngeen bokk nag, man ngeen bokk. Boo ko xoolaatee, mën na nekk ñaari yoon, ñetti yoon, ba xëj na sax ñeenti yoon, ndax li ëpp ci ñuy dox soxla yi duñu njobootam gu mu jur, njobootam yu ñu jur la.
Dafa doon koo xam ne ki moo Mbaaw gépp a bokk. Bare woon nag ay ndijaay. Xam nga, bu ñu nee sëti mbayam fii si Mbaaw, dama naan sëti mbayam, ah, bari nañ fi de. Nit xuloo na fi ak benn sëtu mbayam, kooko woo mbokkam naka aw, xanaa xamula ne ñii ñoo la peppa Mbaaw, xam ne la pepp, ñii ñoo la peppa Mbaaw, maanaam sakkan nañu, ndax mbayam dafa jigéene woon tamit, dafa bari woon ay doom yu jigéen.
Li ma gën a jàpp ci moom mooy que nit ku bëgg nit la, nit ku bëgg nit. Ndax man mii wax ak yéen, bi sama yaay génnee àddina en 1984, yaay Sukay ñëw na ba Baba Garage. Loolu ku la yëg rek moo ko mën, ku la yëg moo mën loolu, ndax Mbaaw ak Baba Garage sore na, waaye daanaka moo jiitu woon délégation bi jógee Mbaaw ñëw Baba Garage. Kooku man mënatuma ko, loolu rek mënatuma ko fay ci loolu.
Defar na ay mbokkam yu mu bokkal deret, bokk ak ñoom Mbaaw, te kenn mënu ci weddi dara. Loolu defar na ku bokkul Mbaaw ñëw Mbaaw, mu defar la ba nga mel ni waa Mbaaw, ba nekk ba di nuyoo ne Mbaaw nga bokk.
Kër ga daawul désemplir, nit ñi dañuy dugg génn. Surtout booy xool ba mu yàgg na nga naan ku fi dëkkul sax la gën a mën a toppatoo ko ku fi dëkk. Non, ñëpp la boole woon di def teraangaam.
Nit ñi dañuy yaakaar ne doxandéem mooy ku dëkkul rek ci dëkk, waaye ñaari catégorie doxandéem moo am: ñi juddoowul ci dëkk bi ak ñi dëkk ci dëkk bi te yaatuñu ci dëkk bi. Moom nag ñooñu la fi nekkaloon. Képp ku dëkk nekk fii, jóge feneen fu ku dëkkul Mbaaw fii ci ay jamono, maire moo la daan boot, moo lay fat, moo lay dalal Kenn du la tudde, kenn du la laal. Ñii néew doole ci dëkk bi moo leen fi nekkaloon. Ba mu demee la doxandéem tumuranke fii ci Mbao.
Doomu jàmbur ji sax jëli na leen, dugal leen ci biir famille yëpp, ba nga xam ne boo leen gisee tey ci biir famille bi, da ngay defe ne ñoom ñoo jëkk ci biir famille bi sax.
Fekke naa fa tamit ay ñoo xam ne ñi dañu amee problème, bu ñu ñëwee soxla kii ay xaalis sax yooyu, da leen di abal, waaye da leen di wax ne abaluma leen pour ngeen di si kii, dama bëgg ngeen di liggéey. Bu ma leen joxee, da ngeen di dem ngeen liggéey si, boo leen paree ngeen delloo si. Yooyu yëpp dund naa ko ak moom loolu.
Am na jënn jëmi bés sama mel na mbokk jaaxle lool, ma dem si moom ne ko diwu day del ma di soxlaam te man mënuma kaa faj, waaye lii moom la garanté pour fajal ko soxla si. Mu jëlaat la mu garanté woon na ma delloo ko ko, jël sec jox ma ne ma dama jox ko mu faj soxlaam ba àggale si soxlaam ñëw delloo ma. Loolu duma ko fàtte ba yomal xiyaam, ndax dal ma suggali, ndax ki ñëw gis la soxlaam boo sañoon faj ka, ki la ko fajal mënoo kaa fay.
Ñi nga xam ne dëkkuñu fi, mu jël leen, takkal leen soxna, dalal leen ba ñu am famille tey, ba di fi am ay kër. Ñu ngi fi am pagaay, ñu ngi fi am pagaay, kenn mënu leen cité.
Man sama wàll wax naa ne suma doomu bàjjan la, waaye Yàlla def na bi mu jàppee ci suma njàng, bi mu jàppee ba mu dëgër, ba ma demee ba nga xam ne soxna war naa jël soxna, doomam la ma jël jox ma. Yàlla def na doom jooju fi mu nekk ñuy gis suñu sëti sëtaat ñu ngi dund, am na ñu nekk ci biir mbooloo bi. Loolu nag kooku diggaale ma dootu njàmbur ci yow, dootu jàmbur ci yow. Ay yëfam itam mënuñu la bañ a intéressé, foog mu intéressé la, ndax sa yëf la.
Sama yaay amul mag ju jigéen, amul rakk ju jigéen, moom coli la woon si ndeyam si ku jigéen. Bu ñu masaa mbaal yabay bi tuuru si Mbaaw, day ñëw naka caba am demul u jëndi ay jën u lakka ni say morom. Te def na ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, plusieurs fois. Mu amoon na complicité ak sama yaay, ma xamoon ci dara nag, parce que yenn saa yi sama yaay man la daan yónni, wala moom si boppam man la daan yónni si sama yaay. Te góor du yëg, jigéen du yëg.
Lii mu liggéey ci njaboot gi, am naa yaakaar ne bu amoon lu xaw sa takkan ci biir Mbaaw, ñu defaree si njaboot, seen njaboot noonu, bon Mbaaw dootu am problème, ndax organiser na leen ca ba mu koy man, ba mu koy am, ba nga xam ne ñoom ñëpp ku nekk mën ngaa jàppale sa morom. Te loolu ca doom ya mu jur la, ba ci sëti sëtaat yi mu am te ñu nekk fi. Ku nekk mën ngaa wax ne am nga njariñ, waaye sa njariñ defuloo ko sa njariñ yow dong, danga ko def njariñu mbokk yëpp.
Muy dimbali nag ku mu jur ak ku mu jurul. Moo ma jàngalit ab liggéey. Bi ma toogee fii duma liggéey dara, mënuma liggéey, mënuma jaboot buy liggéey day liggéey loo xam ne lii bu ko ràccee doo man saa lekk. Boo jaayee cere, bu sa doom xiifee mën saa lekk. Boo jaayee fonde, bu desee nga mën kaa jox sa doom mu lekk. Su fekkoon ne teel na maa ne ma konteex moom, kon leen sama kër gi mën a jomm si Mbaaw. Waaye booba ne ma ko ma yàq rek, lu ma am di yàq, ndax booba xaw ma dara. Waaye bi may dem si moom, boo fekk ne taar na si man, dama yéex a dem si moom. Waaye bu ma teeloon dem si moom, ñi si des ni ñu amee kër ni lay amee kër.
Ay jikkoom nag mënuñ ci sori itam. Xam naa ay doom dañ ko séddoo, mais kenn mënu ko si yor. Ay doomam dañ ko séddoo, mais kenn mënu ko si yor, parce que dafa koo xam ne kii ñaari mbir mu nekk ci moom. Bëggul ku ko yeb, te elle est facilement accessible.
Am na nag lu mu bëggul woon, ñàkk fayda ak caaxaan, bëggu si woon dara. Bu defee ba nga xam ne yow mii kat bëgguloo aw si yoon wii mu bëgg, dalay teg fële ak ku mu mën a doon nag, muy doom ju mu jur, muy ab sëtam, muy Keneen ku mu mën a doon. Kon nag école bi ñu ko tudde ba ngeen ne da ngeen di sargal ñooñu ko def, ça vient à son heure.
Lu xew ci kër gi mi ngi fi, lu xew, muy bànneex muy naqar, lu xew ci kër gi mère Soukeye mi ngi fi, fi lay yendu. Waaw, moo tax bi ma koy tudde doom muy kii toog, amoon naa raison pour tudde ko doom, ndax defal la ma loo xam ne bii goro bu la di jàppalewul doo ko tudde doom. Man dafa ma jàppale woon ci njaboot gi. Waaw, loolu moo tax ma ñeewante woon ko ba tudde ko doom.
Man bi ma nekkee moom nanguwul woon sax ñuy toog si ëtt bi. Nee na jigéen ju baax doo toog si diggu kër di waxtaan ak yooyu. Saa yoo duggee sa biir néeg am nga loo fa mën a def, soit nga ubbi sa armoire nga génne say yére nga ranger, wala nga seet say yére doom yu xotteeku nga daal di ko ñaw. Waaye pour ñëw toog si ëtt bi di waxtaan ay problème di am ak yooyu, xam nga jotaayu jigéen rek. Ñun bi fa nekkee boobu jekki dañ fa bëri woon te ñun ñëpp ay xale lañu woon.
Dimbali na doom nag, dimbali dooyi moromam, amul ku mu dimbali. Ñi mu bokkaloon ndey xabaay daa meloon ne ay du ñuy mag ak rakk, daa meloon ay classe lañu. Yenn saa yi mu togg óolin këram ñu bokk lekk, yenn saa yi mu def ko ngoon, yenn saa yi mu def ko yor yor, wala mu laax ke ne mu yónnee la sa laax sa kër du xewle dara.
Moom képp kuy njabootam rek ñam moom du la boole ak kenn. Loolu moom war ngeen kaa xam, war nañ leen kaa waxtal, ngeen di ko dégg miraaran miraaran. Bëggoon na kuy jàng yi tamit, bëggoon na kuy mënal boppam yi tamit, bëggoon na tamit lu ñuy def ci dëkk bi mu taxawoo ko. Amoon na fulla nag ak fayda boo xam ne bi su fekkente na dara dafa xew da koy taxawe ba mu mat sëkk.
Yaay Soukeye Diop dëgg lay jàppe doomu aadama. Dëgg ku bëgg a dégg dëgg jege ko, bañ dëgg nag bu ko jege fenn. Mooy faatu mii tey maire bi du la jee wax loolu neex mukk, mënoo dem si moom ba dégg lu la neex, déedéet, dëgg lay wax. Ku xëy na mën nañu faatu moo ko fa remplacer tey.
Jigéen la yoo xam ne ji tamit jigéen nekk référence. Yéen ñii nekk ay sëtam war ngeen xool bu baax ci exemplarité bu baax a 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 baax.
Yar na njabootam bu baax a baax, yar na leen ci liggéey, yar na leen ci diine, yar na leen ci am-am. Kon mère bu baax la, dama koy ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Te xam ne daal wax Yàlla bu nu waxantee dëgg, mère Soukeye mère bu ko gën man gisuma ko fii ci biir dëkk bi ak feneen. Ndax dafa am ay qualité bu ko jigéen xasee yor, jigéen bu nangoo liggéey, jaamu Yàlla, toppatoo mbiru borom këram, kooku borom xam-xam yi nee nañu dee moo ko tee dem àjjana. Kon nag mère Soukeye mën nañu am yaakaar ci moom ni mère Soukeye ma nga àjjana. Man de suñu yaakaar mën naa bañ a tas, te Yàlla na ko Yàlla dëggal suñu yaakaar boobu.
Bon nag comme dañuy ñaan Yàlla rek fa mu fa ko Yàlla tëral mu nekk kaw sara al àjjana ju gën a kawe, àddina ju gën ci àjjana yi, ne ko Yàlla denc foofu moom ak suñu baay.
Milaan sango mbeex tine sekk maa jigéen sekk ngoone barak sekk jarbaatu maam waasul borom mbaaw nee leen ke ndongo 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 yaay caba saar maa jigéen ndey Buuba Joob Faatuma yaay maam ndey tine sekk Yàlla na àjjanay seen kër. Ajaa Sukay Jóob sunu yaay ji yàlla na suuf oyof ci kawam, doo ñoom te duñu yow. Ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga dëkk ak Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam. Xayta mbay mi di yaay naaru naaru yaay maa jigéen jonna maa da yaay ngoone mbeng ngoone mbeng yaay mbayam sekk tëddal nelaw sa ginnaaw bëndëng Ngone Mbenga yaay Mbayam Sekk, Mbayam yaay Ngala Daax, Ngala Daax yaay Faatu Mbeng, Faatu Mbenga yaay Ajaa Sukay Jóob ma ca àjjana, borom bés bu riis bi. Mbokk ndey baayam Xargite Jóob, mbokk ndey baayam Soxna Jóob, mbokk ndey baayam Ablaay Jóob, mbokk ndey baayam Ajaa Ramatulaay Jóob, mbokk ndey baayam Ajaa maa jigéen Jóob. Ku la way mbaaw yëngu. Ak maam jasi ay sa seen caat ma doo ñoom te duñu yow. Ajaa Sukay Jóob moom lañu dénkoon sunu baay ba borom alxuraan ji, Alaaji Babakar Siise. Sëriñ ba dem na daara ja fay na mbiñ samba samba jigéen de aram ndiir, aram ndiir mi di ndey naar Jóob, naar yaay Faatma Samba, yal na ngeen gise àjjana. Faatu yaay Tine Sekk, Tine Sekk yaay xarikan, xarikan yaay góor gi Siise, seen maama taal jangu bi ci mbaaw. Góor ge baay Alaaji Babakar Siise mi ñu dénkoon ajaratu Sukay Jóob ma ca àjjana. Seega Jaañ Maram Njaay, ndey dawur Maram Njaay, gën Njaay Maram Njaay, yàggu yoon, yàggu yoon, yàggu yoon ndey Mamadu Ndaam Salambaak Fatim Gueye, maam Peere Awa Jaañ, satub xarikan bi ndey Tine Sekk lat gay sàll réer sama ma guddee géej bari.